Guèye, maa ngi lay ziar bu baax, Guèye.
Maa ngi lay delloo ziar, El Hadj Assane.
Namoon nañ la, làmb ji moo toxal sunu rendez-vous yi.
Tout à fait, tout à fait, mais.
Ak fête gi.
Waaw, mais ci la bokk, ci la bokk.
Jërëjëf Guèye.
Macha Allah.
Ma laaj la question wu sénégalais yu bari: corona bi dafa jeex? Dama gis ne gaa ngi bëri, gaa ngi meeting.
El Hadj Assane, doy na waar, mais maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di nuyu waa groupe Futurs Médias ñëpp.
Jërëjëf.
Waa di nuyu sénégalais yi yëpp. Aussi di nuyu suma frère, suma xarit, professeur Daouda.
Professeur, waaw, defe naa mu ngi ci ligne bi wala mu ne ci yoon wi rek, waaw.
Di ko ziar.
Professeur, ñu ngi lay ziar, dégg naa mu ngi ci ligne bi. Jërëjëf Ndiaye.
Di nuyu sama mag Ousmane. Di leen sant bu baax a baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Jërëjëf ay Assane, vraiment di kontaan ci yow, parce que je crois que kenn universelul, kenn omnipotent wul, mais quand même say idée vraiment dans les activités de tous les jours du pays.
Jërëjëf.
Am na solo lool lool lool.
Merci beaucoup.
Waaw, am na solo lool, vraiment ñu ngi koy rafetlu.
Jërëjëf.
Et je pense que bu sénégalais yi yëpp defee nii, wax dëgg Yàlla, même bu fekkee ñëpp mënuñu ko def à 80 %, bu ñëpp jëfee nii, réew mi dana jëm kanam.
Dëgg la.
Waaw, je crois que ça c'est vraiment, je tenais quand même à le dire, à vous féliciter, à vous encourager.
Merci Guèye.
Voilà, lu jëm nag suñu mbir mi. Doy na waar, defe naa ñëpp xam nañ ni corona mu ngi fi. Ñëpp xam nañ ni pandémie mu ngi fi, parce que moi je dis souvent, bu ñu xoolee li xew biti réew, da nga xam ni jombuñu. Surtout que bu ñu xoolee ni lu jëm ci jumtukaay, lu jëm ci matuwaay, ñooñu ko ëppale. Même bu fekkee sur le plan stratégique ñeewuñu kenn, waaye sur le plan moyen ñoom ñooñu ko ëppale. Donc par conséquent, bu ñooñu demee bay am ay problème di déborder wu, nañ ñaan Yàlla ñun ñu bañ a am problème bay déborder. Donc pour ñàkk am problème boobu mooy nañu wéy continuer def li ñu waroon def. Ñu continuer di ko def, mooy takk masque. Moom mooy raxasu, mooy dandante. Donc rassemblement yi, wax dëgg Yàlla, même bu fekkee dañoo lever tout ce qui est état d'urgence sanitaire, mais ça ne signifie pas dem leen rassembler wu, bañ leen observer geste barrière. Je crois que président de la République wax na ko le 3. Nee na nit ñi continuer di sàmmonte ak digle yi. Waaw, donc par conséquent, moi je dis que aussi loolu baax na, mais il faut qu'on aille au-delà de ça. Qu'on aille au-delà de ça, même bu fekkee interdit ñu de manière formelle, mais nañu rendre obligatoire le port de masque.
Interdit kay, def naa léegi kay moom il faut se rendre à l'évidence rek. Xanaa docteur ci gaawantu ci ñàkk yi rek, ñàkk nit ñi, waaye am na loo xam ne de buñ fa naree dellu, je pense que wax dëgg Yàlla moom la yëf yi leer na daal, il faut être réaliste. Waaw, nit ñi takku nu masque, nit ñaa ngi meeting, même kilifa yi koy digle, ñoom seen i parti ngi meeting. Donc je pense il faut que rek ñu baral ñàkk yi xanaa.
Loolu man dama koy wax rek. Dinañ baral ñàkk yi. Ñàkk yi moom, xam nga, ñàkk yi aussi, mënuñu jël suñu yaakaar yëpp teg ko ci. Bu ñu xamee ni même bu fekkee tey jii ñu ngi wax en Europe dañuy yokk production vaccin yi. Am na yenn pays yoo xam ne, par exemple tey jii France nee na dina am 12 industries yoo xam ne dinañ dugg ci fabrication vaccin. Donc ce qui veut dire que dinañ yokk production bi, mais ba tey du doy. Du doy loo xam ne nag du doy, te ñun dañoo yaakaar ci lëkkaloo pour am ko. Wax dëgg Yàlla, war nañoo mën a góorgóorlu ci beneen fànn. Bu ñu jël benn stratégie rek teg ci suñu yaakaar muy vaccin bi kese kese kese, mënalul mbir mi dara, parce que au moins bëgg nañu vacciner 3 500 000 Sénégalais d'ici 2021, fin 2021.
Incha Allah.
Donc le reste de la population 2022. Xam nga temps des na. Donc diggante boobu, wax dëgg Yàlla, war nañoo gën a góorgóorlu, quel que soit alpha, même bu fekkee tey jii bayeeku nañu ak yooyu, mais dama ne port de masque ak lavage des mains war na nekk loo xam ne ça doit être systématique dans le pays pour que ñu mën a am tendance baissière bi ñu am ni, pour que ñu mun ko maintenir dem.
Léegi lu tax kilifa yi mënuñu dellu ci séddale masque yi? C'est pas parce que professeur Daouda mu ngi fii que moo ngi wax lu ko neex, mais gis nga action ñoom was nañ ci àq ci làmb ji, génne ay masque ki gel. Pourquoi kilifa yi lii nuy meeting ay millions et millions jënd ko ay masque ki gel jox nit ñi? Xam nga y a un paradoxe là ci wàllu doxalin bu am benn contradiction boo xam ni Après doo xam nooy taxawee. Wax dëgg Yàlla, loo ko bëgg a bëgg a rafet rafet rafetul.
Waaw, c'est vrai, même parfois sax même communication bi day jafe sax. Yow sa bopp en tant que.
Waaye doo xam sax looy waxati. Wax dëgg Yàlla.
Waxee, mais je crois que loolu dañuy féliciter, remercier professeur Daouda, mais duggulet. Ah, depuis longtemps gis nañu action yi mel noonu. Et Alaaji Assane, boo ko fàttali ko rek, daan nañ lancer appel yi mel noonu. Et dañ koy continuer di lancer. Képp koo xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla may na la tuuti loo xam ne mën nga ci dimbali askan gi, nañ ko jagleel ci jëndum masque jox ko population.
Mais Gouvernement bi amul lu mu jëndee masque da wala dañoo banqué noonu? Le ministère quand même xanaa banqué wuñ noonu.
Ministère ba léegi ñu ngi joxe masque. Ministère ba léegi mu ngi joxe masque. Man mii sa sama service xëy na fan yii laa manqué tuuti masque rek, mais fi rek Salde, benn dëkk Salde, barki dem Ndiaye laa leen may masque yi bëre. Ak ay gel ak ay eau de javel ak yooyu lu ci desoon ci li ñu amoon. Donc ministère de la santé ba léegi mu ngi may masque. Saa yu amee dotation, day maye masque. Saa yu jëndee, day maye masque. Je crois que loolu ñu ngi koy def. Mais je dis aussi waruñoo yem ci ministère kese.
C'est-à-dire docteur, baal ma dog bi, mais xam nga président keroog ci ay kàddum dafa wax réorientation budgétaire pour wàllu xëyu ndaw ñi. Comme ñun corona moo mënatuñ ko xaar 2021, 22, 23, 24. Léegi kay c'est clair que il faut que ñuy masque wu, mais nañ def ci budget yi ñuy comp par rapport ak un certain arbitrage budgétaire bu kilifa yi génn jënd ay masques yu doy ni ñuy jëndee ay vaccin, séddale ko nit ñi. Comme nit ñi mën noo toog kay, ñu ngi meeting, ñu ngi làmb ca dinañ football ci kanam. Léegi nañ joxe masques yi.
Mais je crois
Nañ ko inscrire ci ligne budgétaire yi de façon structurée.
Waaw, bu fekkee defuñu ko, dëgg nañ. Je crois que c'est important li nga wax. Mooy et ça rentre dans le cadre sanitaire, mais ça rentre dans le cadre social également. C'est fondamental. Il faudrait que Sénégalais yi ñu mun leen doter suffisamment de masques. Ñu mun ko yor. Loolu c'est fondamental. Sénégalais yi seen bopp, bu ñu ko mënee def xayrun, bu ko bonne volonté mënee def xayrun, mais ça incombe à l'État de protéger la santé des populations. Donc dëgg naa, gëm naa ne dëgg nañ li nga wax te, mais dama lay firndeel benn mbir: ministère de la santé, wax dëgg Yàlla, moom mosu cee jóg. Boobu ba léegi.
Non, justement foofu moo tax ngeen sonn. Xam nga xeex boo xam xeex bi ab ministère mënu koo gàddu.
Tout à fait. Tout à fait. Faaw ñëpp bokk ci. Ñëpp dugal ci seen loxo. Vraiment am na ñi ko def, ñu ngi leen di jaajëfal, di ñaan nag ñi gën a continuer, gën a baral mbir mi, parce que on en a besoin. Xam nga population bi, il faut ñu jox leen masque, il faut aussi ñu won leen exemple. Xam nga Alaaji Assane, man fan lay ootee rek moom mooy ñun en tant que autorité, nañ joxe exemple. Nañ joxe exemple, nañu takk suñu masque fu ñu mënte ne, que ça soit meeting la, que ça soit réunion la, que ça soit lamb la, nañu takk masque. Au moins, au moins. Ça, je crois que loolu war nañ ko mën a def.
Am na solo. Jërëjëf, jërëjëf docteur Ousmane Gueye.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji Assane.
Merci, bonne journée professeur Daouda. Ci foofu laay yëkkatee ginnaaw bi ñu félicité waa Action. Est-ce que duñu gën a yaatal wàllu masque yi, wàllu gel yi? Parce que am na wax yoo xam moom wax ko léegi sax, defe naa ni ce n'est plus d'actualité. Ay toog leen seen kër ak moytu leen ndaje yi, nit ñaa nga ca comme ña nga ca, duñ leen dañ leen fay fekk de façon réaliste ak li leen mën a defal ay gestes barrières, mooy gel yi, mooy masque yi.
El Hadj Assane, loolu moom defe naa amul luñ ciy teg. Da nga may may rek ma souhaiter d'abord, soo ma ko permettre, wax ne comme dañoo jóge ci fête de l'indépendance, nga xam ne lépp pour sargal suñu force de défense la, suñu ancien combattant yi nga xam ne liggéey nañu ba Sénégal taxaw, te ba tey ji nii ñoo taxaw di téye réew mi. Suba ngoon bu ñuy nelaw, ñu ngi leen di sargal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal ñi nga xam ne jóge nañ fi, Yàlla xaare leen àjjana ak ñi fi fekk.
Amiin.
Ñi fi nekk ci, Yàlla jàppale leen, ñu jàppale nguur bi ba Sénégal gën a taxaw, di continuer taxaw. Donc di ñëw ci li nga wax, li nga xam ne kooku, je pense que lu wax nga ko ak suma mag Ousmane, yaa ngi ko naan sax ala mbas bi dafa jeex. Bon, c'est une manière de parler, parce que effectivement c'est pour dire à tout le monde que nañu continuer góorgóorluwaat ba balaa ñu li ñu daloon bu njëkkaat bi au mois de, defe naa, octobre novembre la. Dalaat ñu. Kenn du bàkku. Mooy sant nañu Yàlla bu baax nag. Yàlla moom dañuy continuer sant. Liñ koy njëkk a sant, liñ koy gën a dal sant al Alaaji, mooy le fait que tey vaccination yi ñëpp tey déggatuloo kenn ku naan baaxul ak baaxul, duñ ko jël. Loolu je pense que liñ ci liggéey te danaa ko Alaaji Ousmane wax na ko léegi, Ousmane bi génn, am na lu bëri li ngay liggéey ci suuf. Ñun ñuy liggéey ak yow ak ñeneen ñuy liggéey ak yow te ñu ko suuf xam nañ ko. Yow ku mel ni yow, dëgg Yàlla, yow yàgg naa la ko wax, Il faut continuer à travailler, wax ci, liggéey ci, parce que yow dañ lay jaajëfal ci fête bu mel nii.
Jërëjëf.
Man de dama lay ci jaajëfal, wax ne man wax dëgg Yàlla.
Merci.
Ñu xamal ne sa liggéey rafet na ci Sénégal ak ñeneen ñu mel ni yow.
Jërëjëf professeur.
Ci loolu effectivement, ci wàllu kii bi da ku mel ni li tax ñu def ci làmb ji. C'est l'occasion également de féliciter monsieur Gaston Mbengue et Gaston Production, parce que qui a compris l'importance bi nga xam ne am na ci masque yi pour war a mën a làmb ji du nekk porte bu nga xam ne ubbeeku na certes ak li nit ñi xalaatul ñu bëri, mu nekk porte boo xam ne kii. Donc vraiment liggéey na ci ak action lu nga xam ne vraiment dañ ko ciy sant, parce que aussi def xam dara nangu ci liggéey ci ko jaajëf la. Di ci effectivement musuma ko def, mais pour une fois dinaa jaajëfal suma xale yi waa action, parce que nangu nañu. Jour boobu ñun duñ seetaan, dañuy dem liggéey loolu par rapport à ça. Donc je pense que patriotisme boobu man tax ma dalal sama xel ne xale yi ak sénégalais yi wax dëgg Yàlla bëgg nañ seen réew. Donc bëgg réew boobu nag laa leen di oo pour ñu continuer xam ne masque yi, li nga njëkk wax mooy bu kenn xaar ñu force nga takk masque. Parce que masque boo tax ta takk, sa bopp nga ko takkal ak sa waa kër nga ko takkal. Masque boo wuti jox ko keneen, sa bopp nga ko jox, joxuloo ko ko, parce que boo aaree keneen ki, aar nga sa bopp. Donc te également pour que ñu xam ne li ñu am fii, gis nga yàgg nañ koy wax, fagaru moo gën faju. Fu mu toll nii, je pense que faju bi ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Boo xoolee, on touche du bois, du ñu wax sax nombre de décès yi pratiquement, alhamdulilah, mais duñ ci touché, dañuy touché du bois. Mais pour ñu gën ko mën a am li ci nekk fu mu toll nii, c'est plus facile à gérer que avant. Mooy képp ku nga xam ne Yàlla may na la, encore une fois yaa ngi koy wax Ousmane, mooy lu may dëggal, moom aussi mu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo ak ay moromam ci masque ak leneen. Donc képp ku nga xam ne may la, je pense que moment bii la ñu war a anéantir li gars yi naan l'ennemi mu jeex tàkk, au moins au niveau de ce pays là. Mooy nañ def li ci war lépp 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 lu ñu xam ne dafay tax mbas bi jeex totalement. Et surtout loo nga xam ne loo xam ne pour man élément fondamental la, comme ni nga koy waxee Ousmane wax ak ñeneen wax ko, mooy le port de masque obligatoire qui doit être obligatoire, pas parce que dañ la ko imposer, mais yow nga jël ko ak jël li nga xam ne mën nga ko ci ay possibilités, nga may ko ñi nga xam ne Yàlla mayu leen wala bëgg nañu amuñu. Et je pense que noonu la ñu mën a anéantir lii pour liy jeex, ñu dem doxi suñu soxla.
Dëgg la, ci surtout solu masque bi mu bañ a doon rek lu ñuy wax benn bëccëg ba ko, mais ñu xewal ko. Xam nga boo gisee ndegam lu bon la nit mën a xewal mu am buzz kay di continuer masa lu baax. Je pense que dañ ko war a xewal ci nit ñi, bien évidemment nekk seen wet, et loolu état moo ci war a jiitu. Du ma dugg ci détails yi loo xamante ni mënees na ko rectifier seen budget yi, mais am nañ ko, wax dëgg Yàlla am nañ lu jëndee masque, ay masques yu ñu mën a jox askanu Sénégal.
Te non seulement loolu am, parce que boo xoolee li xew lépp, pour man en tout cas li am importance, gën a importance, ñu xam ne faj moo gën a cher fopp faju. Je sais que li ñuy dépensé ci médicament ak ci leneen ci mbas bi ba Yàlla ñu ci may wërsëg ndimbal. Pour man donc ñi gën a xelal, ñi gën a ñi nga xam ne waxuma sax ñu nekk secteur de la santé, ñi nga xam ne Yàlla may na leen ñu jege njiitu réew mi wala ñuy di décider, pour man nañu bu ñu jóg seen nopp yi ne leen masque, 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 masque. Pour ñu xam ne dëgg la, parce que nit ki soo koy jàppale di ko liggéeyal, dafa waxal ko loo xam ne ndamam moo ciy nekk. Parce que képp ku nekk ci nopp président wala ñi nekk ci gouvernement bi nekk seen nopp naa leen masque, ñooñu je pense que ñoo ko bëgg. Parce que loolu mooy réalité bi aujourd'hui.
Dëgg la.
Parce que masque moo gën a moins cher. Et puis comme tu l'as dit, pour man masque day loo xam ne on l'a dit, wax nañ ko, répété nañ ko. Aujourd'hui ce monde là day changer par rapport aux maladies. Gis nañu ne bu poussière amee, boo génnee kuy bale sa kër alaaj, masque ngay takk. Ku nekk ci mbedd bi di def ak loo xam ne poussière la wala leneen, masque ngay takk. Donc day aar wér gu yaram bu dul sax mbas mi, mais lépp luy maladie pulmonaire.
Dëgg la.
Wala lépp luy wàllal ci wàllu bakken mën na la cee dindee. Beneen bi mooy gel bi. Gel bi pour raxas sa loxo la, du pour Covid 19 kese de. Boo xoolee li ñuy bind ci gel bi, dañ ne la day rey 99 pour 99 des germes, tudduñu Covid 19. Donc mooy boo koy def, Yàlla dina la aar, mën na laa continuer aar ci lu dul mbas ak leneen. Lépp lu nga xam ne sa loxo la war a jaar te muy lu setul. Te parce que parfois mën nga yaakaar ne loxo bi set na, fekk set na ci kaw, mais microbe yaa nga fa. Donc raxas ci lu mu la mën a jural, mënu laa jural. En tout cas ba tey ji nit ñi di wax, amul kenn ku mën a jox preuve te raxas loxo sa ay gel wala raxas saabu sa loxo mën na la lor wala yàqal la. Lépp nit ñi di mën a prouver lépp, gisaguñ ma ne tey am na preuve formelle. Donc ce qui fait que Raxas loxo bi moom. Maladie ñu ne les maladies des mains sales mooy maladie yi nga xam ne loxo yi setul ñoo koy joxe. Dina leen ci aar lu weesu minimum minimum, El Hadj Assane, 80 %. Loolu c'est prouvé.
Ci fa may jeexale, professeur, mooy l'intérêt ñu pare ci xeex bi sax mooy dafa am ñoo xam ni gaa dañoo daanu tax ñu dàq seen liggéeykat, am ñoo xam ne dañ ciy profité. Sénégal dañoo gore rek, mais gis nga ñi fi ñàkk seen liggéey, bu ñu mënoon a jooy wala ñu waxi ko ci rajo yeeg télé yi, xam nga réew moo xamante ni moom dañ leen a yar ci ngor ak dignité, jooy yi du ñu jibe. Mais am na ñu bari ñu perdre leur emploi ndax mbas mi ak it ñu mu doon lay ci ñoom ñoo xamante ni dañu bëggoon a tàqalikook seen i liggéeykat. Bu ko defee ñu ne woy ana ministère du travail, ana inspection du travail. Donc il faut en finir ak mbas mi, lu ko mooy leneen dina ci laxasu ak ñàkk gu bon ci askan wi, bu ko defee jikko yi gën a yàqu.
Xam nga li ma koy firndeel, yow xam nga, man xam naa ne que Sénégal ñu ci bëri sutura moo leen sonal. Mooy bu ñu defee lu baax parfois duñu bëgg ñu wax ko. Yow mii di wax ak man, xam nga ne lu bëri yaa ngi koy def te bëgguloo ma wax ko, du dëgg? Keneen am na lu muy def te bëggul ñu wax ko. Keneen également am na lu ko metti te mënu kaa wax. Keneen ngi souffrir ci kër gi, parce que loolu aussi mooy force sénégalaise. Mooy sutura ak dignité boobu ñuy dundee. Donc nañu sóoraale que yow même boo amee liggéey, sa liggéey conservé nañ ko parce que am nga chance bi. Jàppal ne ku nekk am na ñu bëri tey boo demoon ci hôtel yi wala nga dem ci yenn ci barab yi, nga xam ne ñu ñàkk liggéey bari na. Ñooñu ñu ngi ñuy déglu, ñu ngi souffrir. Am nañ te ñooñu ñoo feeñ. Amul benn secteur booy jóg te je pense que même njiitu réew mi tax ma nañ ko jàppale, moom mu ngi koy wax, le président le dit partout, mooy ñi ànd ak moom, mooy ñëpp xam nañ ne ñi ñàkk bari na. Donc pour mën a di li ñu loolu et surtout régénérer de l'emploi, parce que tey bu fekkee mbas bi ngi fi am na kii, El Hadj, kenn mooy recruter? Mais kenn du recruter.
Dëgg la.
Donc ki bëgg a di créer politique de l'emploi doo ko yombal. Donc en gérant mbas bi ba tënk ko, moo tax lépp lu nit ñi di def comme ni nga koy gisee fan yi ak semaines yi, dëgg la, nit ñi dañoo war a continuer def suñu seen activité, mais liñ leen ñaan ngir Yàlla ak yonent bi ak nit ñu baax ñu fi nekk mooy nañu continuer takk masque, te xam ne waxuñu ko parce que dañoo bëri wax. Waxuñu ko parce que dañoo jaay xam-xam. Defe naa ne réew mi ñun ñoo bokk ñi ci gën a néew xam-xam, ñoo ci gën a néew. Mais dañoo am yaakaar ke rek li ñuy jàng te di ko liggéey te di ko dégg feneen. Te avantage lay joxal ke nit ñi xam ne le port de masque buñ ko defee muy obligatoire, looloo ñu may lii ak leneen ak leneen. Nañ continuer rek. Féliciter encore une fois presse bi. Maa ngi dégg ñu ne ñu invité, c'est-à-dire que parce que aujourd'hui cette communication là li ko mën a téye continuer. Kër docteur moom gàcce ngalaama. Parce que liñ def tey, te comme je dis, li tax ñu leen di war a man lu may sargal, am na ku nekk Fongolimbi, infirmier la, ku nekk Podor ci biir sage femme la wala relais la. Ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Donc c'est l'occasion heure bi ñu jaajëfal leen. Xam na tey bu ñu amee fii, avant même ñuy nekk au niveau supérieur, ñooñu la. Ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci suuf te kenn yëgu leen. Donc ce qui fait qu'aujourd'hui pour dimbali noonu ñëpp coono googu am, nañu continuer les mesures barrières.
Am na solo.
Parce que ndamu ñëpp lay doon et intérêt ñëpp lay doon. Te bu baax, incha Allah, Sénégal dina continuer taxaw.
Jërëjëf, jërëjëf professeur, ñu ngi lay gërëm bu baax, Ndiaye.
Jërëjëf El Hadj.
Merci, ñu yendoo ak jàmm. Di leen gërëm mbokk yi, penco gi RFM 9h. Jërëjëf Abdoulaye, ci kanam tuuti kon as tuut ci auditeurs yi laata ñuy yëkkati jotaay bi. Asalaamaaleykum.
Wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar kooku.
Rajo seen maa lay nuyu, Moustapha Mbale 313.
Sëñ Moustapha, loo bëgg a waxtaane, mbas mi wala làmb ji?
Waaye ñu ngi ci mbas mi moom, di soññaat nit ñi. Ay El Hadj, tey dinaa la wax loo xamante ni bugguma ko woon wax ci professeur moom. Daje nangu ko bañ na ko boo ñëwoon tey ji ci biir këram wala nga ñëw ci dajeem. Gel yi ñooy rangale ak masque yi. Pour wane ne pastéefam ak liggéeyam ci melokaan boobu.
Dëgg la.
Ngistalu ko.
Jàmbaar la.
Vraiment dëgg rek la ma la koy wax. Beneen bi may njëkk a félicité président, mi ngi woote nañu wut emploi. Daf ko tàmbali ci famem. Amul kenn ku mu taxawul pour tey jii nga liggéey ci jom. Jàppale la, taxawu la, pare iir la pour wan la ne soo liggéeyee nii la la war a jural wala lii la la war a may. Tey ci du action rek nag, waxuma, xam nga damaa jël action parce que action liggéeyam la ci wàllu doxalinam. Mais ci wàllu fameem la njëkkee ci lu mel noonu.
Dëgg la.
Kon professeur Daouda Ndiaye dañ koy ñaanal Yàlla may ko wér ak wér la. Loolu Ndiaye ma ko njëkkee nag. Ma wax.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Adduna nag nii la, sooy liggéey. Nga ku la ne jaajëf.
Dëgg la, dëgg.
Waaye mu fekk ci nag ñi ngi koy séqal. Ñu rafetal ko te teg ko ci yoon.
Dëgg la.
Mbir mi ngay gis ni nag ñu koy wax ci mbiru làmb, nañu wax ne Sénégal po mi.
Ñu bokk te moom ko. Buñ ko rafetalee rek, fi mu war a jëm dina fa jëm.
Dëgg la.
Waaye la koy tilimal lu ci bari ci doxalin bi la. Laaj nañu fonkaat suñu bopp, fonk Sénégal, tey jàppalante te gëm suñu bopp. Di ñaan Yàlla lii ñu jëm ci weeru koor wi, yal na ko Yàlla def mu nekk lépp luñ ci doon dàq te di ko wut, Yàlla def dàq ko ci weeru koor bi, bañ ko woor ko ci jàmm ci dal, te Yàlla def ci réew mi jàmm. Salaamaaleykum.
Amiin yaa waaleykum salaam. Jërëjëf Mbaye, jërëjëf, am na solo. Waaw góor, yokk nañ jàmbaar ci professeur Daouda Ndiaye. Waaye ci koor gi xam naa sekkee nag njawe ni moom seen waxtaan yàqu na. Ñi ci am ay bori koor, ñu leen di fàttali ñu fay ko. Waaw, bor du am rak. Jaga Seck, Ablaye Diaw, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, kooku?
Alaaji Xaas Mbay fii ci Mbàkke Bawol.
Sëñ Xaas, ñu ngi ziar bu baax.
Alaaji, bàyyil koor gi ngay fàttali, waaye alaaji, fii tàng na de.
Non, man de koor ni mu neexee ca noppale, xaw ma lu ngeen ci ragal rek.
Ah, ñu ne fii nekk moom tubaarkàlla moom.
Xam nga lekk ci tàngoor bi, surtout tàngooru Bawol boobu, nga tiim ceeb ak maafe moo gën a metti de ak koor.
Ah, mais mu di mos tuuti as ndox it am na solo de.
Ndox mi nag, ndox mi lañ waroon autorisé ci bëccëg gi.
Waaw, ba ak am solo moom dana ci baax lool de moom.
Bisimilah Xaas.
Ñu ngi lay ndokkeel baax a baax.
Jërëjëf.
Ah, ñu ne xam naa dañoo yàgg ci ligne bi tey ba léegi suñ kii moom mi ngi defar soojo, mi ngi defar publicité, wut xaalis.
Ah, boo bëggee ñu remboursé la, joxeel numéro bi léegi, Orange Money bi ñëw. Waaw, mu faf jeex. Xam nga auditeur Sénégal dañoo mën a kaas. Eumeu Sène ñu toj kanam nga ñu ne bëriwul, kii loxo ba damm ñu ne bëriwul, man daal xaw ma lu mu bëgg
ah. Non, mais nag alaaji nag bëri bi nag vraiment na moo naa gën a neex xam wax dëgg Yàlla.
Waaw, Bëri bi kay man rek maa ciy jàpp nii, ndax xam nga Gaston sama xarit la, dafa baax, dama ne nii rek mutal sama ñëpp ay badge ak yooyu moo tax, mais mbër yi daal.
bëri ni ko gars yi yàkkamte woon. Waa laaj nga.
Jàpp naa ci ba sonn nag.
Laaj nga docteur laaj bu ma neex, ndax corona dafay man ba seede stade bi alaaj.
Oui.
Vraiment ak sama mbokk yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum politique bi. Mais mel ni affaire moom dañu koo yàkkam, fu nekk di mitin, làmb ji jeex ñu xëy, ministre de la femme xëy moom it dàbbaliwaat ko.
Nañ sol masque di raxasu rek.
Ah waaw, loolu am na ci solo moom, sol masque daal di raxasu moom.
Xam nga yenn yi moom yàq say wax la, dellu leen ci kër ya toog, yàq say wax la. Kon kay léegi de leen génnaale masque yi la ñuy wax.
Loolu de moom bomb bu ñu yor ci loxo la moom. Dellu ci kër yi moom.
Man de dootuma ko waxati, loolu de la ma ca daj. Restez chez vous moom phrase la buñ dul fàtte.
Kooru daaw bi moom li ñu def fii moom.
Jërëjëf.
Waaw, kontaan bu baax a baax, di ndokkeel Adja Soda Dieng rek, di ko ñaanal baax.
Ah, Adja Soda ñu ngi koy ziar bu baax.
Ak El Hadj Moustapha Diop, sama waa ji.
Ah, ñu ngi koy ziar Diop, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, nekk.
Merci Mbaye, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah Assane, Pape Cheikh Diagne woote fii Thiès.
Pape Cheikh, maa ngi lay ziar bu baax waay.
Taalibe Idrissa Gueye.
Waaw, jërëjëf, ziar sëñ Gueye bu baax.
Xam naa li ma tax du daa yàgg, xam naa crédit bareetul. Lamb ji laa bëggoon a wax rek ci ñàkk jëmm gaa yi woote rek wane.
Pape
Pape soo ba léegi. Waaye xam nga Gaston, man dama ko yërëm. Parce que li nga wax sànq dëgg la, parce que da cee def ay moyens. Ñu war ko ñoom sagal sax, def loo xamante ni Sénégal yëpp nañ leen ci naw. Mais vraiment gën nañoo yàq, maanaam tas yaakaaru Sénégalais yi. Te def naa waru woon a demee noonu. Ñoom ñaar ñëpp nag laay wax, ñaari côté yëpp, parce que bu fekkee yow dem nga ba mënatoo, da ngay bàyyi muy Eumeu Sène. Kenn xamewu ko woon ay reculé ki dellu ginnaaw. Mais bu fekkee ni nag Lac de Guiers la moom nii lay bëri, c'est-à-dire.
Allo, malheureusement ni mu ko doon tiitee rocceeku na crédit bi daf cee yàgg ci ligne bi, ñu koy jégg lu baax. Pape Cheikh di ziar waa Thiès yëpp, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane Gueye.
Kooku?
As Thiam, sa xarit bi ci Kaolack.
Sëñ As, maa ngi ziar waay Thiam.
Ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax Gueye.
Jërëjëf.
Di la ñaanal wér ak fanu gudd, di ko ñaanal xalifa yëpp.
Amiin waay, ñu bokk lépp.
Ak njiital labbe bi ñëpp, yàlla yàlla dolli leen a sàmm.
Miin jaar bi.
Di rafetlu discours président Macky Sall bi. Wax na ci yar, wax na ci dal. Woo na Sénégal yëpp ñu ànd doon benn. Mbagg ak mbagg. Kon Sénégal loolu la soxla.
Dëgg la.
Feebar bi yàlla na ko fi yàlla jëlee.
Miin yaar bi.
Te yàlla bu feebar ñëwati ci réew mi.
Amiin amiin.
Yàlla mën na ko, yàlla ko yàlla def ci barki yonent bi.
Maa la ko wax.
Alaaji Assane, maa ngi lay seedal ne fii ci Kaolack, ñëpp àndoon nañ doon benn. Pare pour jàppale président Macky Sall. Ci gannaaw Modou Ndiaye Rahma. Taxaw na mboolem département, maire département yi génn leen. Mobiliser mbooloo moo xam ne amul fenn ci Sénégal. Ma mën a seede loolu ndax dama ko teewee.
Mën naa ci tudd ku mel ne Aïssatou Ndiaye, di jigéen, di maire ca Ndiaffate. Taxawaayam rafet lool. Kon ñun ñëpp neen àndoo ñu doon benn, jàppale président Macky Sall mu yeggale mandaam bii. Yàlla na ko ci Yàlla may ndam.
Amiin.
Moo di Ndiaye Rahma nag taxaw na taxawaay bu rafet ci Kaolack. Woo na ñëpp, beddiwut kenn.
Dëgg la.
Woo na mboolem koo xam ne pare nga pour liggéeyal président Macky Sall rek, woo na la. Ngeen ñëw ànd doon benn, ànd liggéeyal ko fii ci Kaolack. Man nag maa ngi sant bu baax a baax a baax président Macky Sall ci taxawaayam. Taxawaay bi rafet na lool, mucc na ayib.
Jërëjëf.
Réew nag bi doog a am indépendance, toujours nii lay doxee. Ku ne xam na ne Afrique yombut a diriger. Mais nag na góorgóorlu rek, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Amiin, jërëjëf Thiam, jërëjëf. 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Du sax ci mbas mi directement, mais ñun duñu jànkoonteel ñàkkum gant d'examen yi ñuy jëfandikoo ci santé. Ça fait un mois mënatuñu am gant. Du grossiste yi. Xamuñu lu ko waral. Boîte bi daan jar 2500 mi ngi ci 7500. Carton bi nga daan jëndee 28 000, 30 000, mi ngi ci 75 000 à 100 000 francs.
Loolu doy na waar.
Dafa nekk loo xam ni boo ko yorul waroo mën a faj. Boo ko yorul mënuloo xool malade, même fi nga piqûre da nga war sol gant.
Ah oui, vraiment.
Amul nag benn information au niveau central wala fii ci région yi. Man maa ngi Ndar, mais mënuñu xam lan moo ko waral. Te gisuñu ko fenn. Même pour nga jënd ko, ñi ko yor maanaam 100 000, 75, 100 000 francs lan lay wax le carton.
Benn
Là, ça pose problème ak jamono yi ñu toll nag. Moo tax nag vraiment ma doon ñaan pour xëy na suñu kilifa yi ñu mën nu wax lan moo ko indi ak ban pexe la ñuy am pour gant mën a am ci Sénégal.
Très bien.
Ba Dakar woote nañu, ñun ñu nekk Ndar fii, mais amul. Vraiment ñu
Mais li nga def waaw, lu baax la nga yëkkati noonu xibaar bi, bu ko defee ñoom ñu dégg ko way. Merci beaucoup. Ñu am yaakaar, jërëjëf, que ministère de la santé wala ministère du commerce wala kii teewoo loole ñu xam lan moo waral yokkuteeg njëg gi ak ñàkk gee gis sax d'abord. Waaw, xam naa du ñàkk ñenn ñu ciy profité di yokk, waaye wax dëgg Yàlla jéggi na dayoo. Ñu jël Ablaye, benn ba ñaari auditeurs yi mujj. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ñu delloo ziar bu baax Assane bi.
Bismillah.
Ñu ngi lay ziar bu baax. Ibra Diouf la, marché Tilène.
Ah Diouf, jërëjëf Diouf.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi RFM en direct ah.
Waa, yaa ngi en direct.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, Diouf.
Du roy ci yow bu baax, ndax yow moom suñu kilifa nga, suñu lépp nga.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Ñu ngi lay ñaanal gudd fan bu ànd ak wér.
Amiin, ñu bokk lépp.
Ci barkeb Serigne Mbacke Madina.
Amiin, radiyallahu.
Waaw, bu fekkee ci wàllu làmb ji. Ndax bu ci mel ni ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci association des jeunes amateurs. Wax dëgg Yàlla def nañ ci liggéey bu ama am solo. Waaye comme liggéey bi ñu ci doon def itam, ndaw ñi dañ ci ànd ak ñun. Ndax ku xam ku ne xam na ne mbas mi mu ngi ci réew mi. Te biñ demee ci stade bi, daanaka oto lañu duy sel ak masque ba mu fees.
Ah, très bien.
Taxaw ca buntu ba. Di association boo xam ne plus de 300 et quelques personnes. Wax dëgg Yàlla jënd ay masques yu bëree bëri. Joxe ko fa, jënd ay sel ak yëpp. Maanaam mën nañ ne à part ça, loge officielle bi, képp ku fa am masque, association des jeunes amateurs ñoo la ko jox. Ci ndigalal président bi Gora Ndoye. Di nuyuwaat Père Gaston bu baax a baax a baax. Di wax ne mbër yi nag, xëy na Gaston def na wareefam. Waaye mbër yi, amateurs yi ñoo perte. Ndax amateur bi nga xam ne dafa jël 100 000 francs jënd ko billet. Wala mu jël 25 000 jënd ko billet. Waroon nañ leen a xaar feneen furul fii. Waaw, war nañu sóoraale amateur yi. Te xam ne dañoo toog di xaar bis bi, bis bu toll ni indépendance. Sénégal jëpp ñëw. Kilifa ñëw, monsieur le ministre ñëw, ñëpp bàyyi seen yitte ñëw toog. War nañoo def le tout ba jël am. Ndax amateur bi nga xam ne dafa dégg bee 100 000 am, li ko intéressé mooy jël am.
Dëgg la.
Sans jël yoo xam ne ay décision arbitre lay doon. Waaw. Ñu ngi siyaare nag Gaston bu baax a baax. Di ko félicité.
Jërëjëf.
Di siyaare itam bépp membre bu nekk ci jeune amateur nga xam ne wax dëgg Yàlla def nañ ci liggéey bu am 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 solo. Ñu ngi leen ciy félicité bu baax te xam ne réew mi loolu laaj. Doon ndaw teew te xam li nga bëgg. Doon ndaw teew te xam ne ci réew mi nga dëkk. Réew mi nag boo ci dëkkee da ngay def développement li doxal réew mi.
Dëgg la.
Boo amee sa 200 jàppale ko nit bu ko xeeb. Soo amee sa 100 jàppale ko nit bu ko xeeb.
Très bien.
Ndax jàppale du ndaw. Ñu ngi lay siyaare nag bu baax. Bëggoon nañu am sa numéro.
Waaw.
Di siyaare waa Mbeewaan yëpp nag. Di leen wax ne ah Nañ ñu jàppale ci tali bi nekk Mbeewaan.
Mbeewaan.
Tali boo xam ne avant indépendance ba léegi, diggante Xombol ba Mbeewaan amul tali. Te tali boobu moo dem ba Mbuur, dem ba Caajaay. Bu màggal amee, gàmmu am, oto yëpp foofu la ñuy jaar. Nañ ñu ci dimbali. Rara boo xam ne léegi moo am 60 ans, dafa metti.
Metti na, dëgg la.
Nañ ñu ci dimbali.
Am na solo Diouf, jërëjëf. Gardez ligne bi, Ablaye jox la numéro bi. Ñu ngi lay gërëm bu baax, sëñ Ibra. Vraiment kontaan nañu Diouf ci les jeunes amateurs noonee nu ko xalaatee, bokk ci réew, am fa taxawaay, surtout les jeunes. Waaw, ñi fi wax ak xëccoo ñëpp ak xëccooy étage ak yi 4x4, ñoom dañuy dem baleen fii. Réew mi, l'avenir yéen a kon ndokk bi ngeen ko ni xamee, yéen jeunes amateurs yi ci wàllu làmb, ci taxawaay boobu, jënd ci seen xaalis bopp ay masque que gel séddale, am na solo lool. Munu gënoon di mën a wane yooyee dina baax lool. Waaw, affaire yi moom léegi àddina jongante mbaax ak mbon a fi ne rek. Fu gaa yi wane seen mbon rek nañuy baax génn, waaye ñi baax léegi dañoo ragal, kenn bëggul ku la saaga. Ay Pape Dia yi fu saaga di taq, bàyyi leen ñu saaga ba xam saaga am na salaire. Di nga saaga ba jant soo weer dee dërëm bu ne sa poos, ndax yow saagakat nga, doo liggéeykat. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu ak jàmm.